Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Waa Confédération africaine de football bii di CAF daal dinañuy jël akub ndogal daal di koy jëmale ci match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. Te ndogal loolee ci bépp nopp sénégalais bu mu daal di dalu li ni mel dina la daal di jaaxal lool. Waa CAF daal dinañuy jël ndogal daal di jël Coupe d'Afrique bi nga xam ne réewu Sénégal moom moo ko gagné woon ci terrain bi, daal di jël ay papier daal di koy jëfandikoo, daal di koy foqati, jël ko daal di koy jébbal waa Maroc. Waa CAF ne réewu Sénégal léegi du moom moom Coupe d'Afrique bi, waaye jël nañ ko daal di koy jébbal waa Maroc. Ñoom ne nag lu sabab ñu daal di amal li ni mel, dañ koo daal di sukkandiku ci ñaari article si nga xam ne seen règlement intérieur bi la daal di bokk. Te ñoom ne article bu daal di jiitu moom mooy article 82 bu règlement bi nga xam ne ci Coupe d'Afrique des Nations la daal di bokk. Te ñoom ne règlement boobee réewu Sénégal da ko daal di violé, jëmale ko ci comportement bi nga xam ne moom la amaloon ci finalu Coupe d'Afrique bi, ndax ñoom ne ñooñu dañoo génnoon terrain bi. Waaye tamit waa CAF ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di appliquer seen article 84 bu règlement intérieur bu Coupe d'Afrique des Nations. Te ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di déclarer réewu Sénégal forfait, daal di jël victoire boo xam ne ci 3 buts à 0 la daal di nekk, daal di koy jébbal waa réewu Maroc. Ñoom ne actuellement réewu Maroc moom moo daal di gagné réewu Sénégal ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar seen diggante. Te nee nañ dinañ daal di jël Coupe d'Afrique bi daal di koy jébbalaat waa réewu Maroc.